Oustaz Maodo Faye nee na ma démb mu ngi yër sama TikTok.
Waaw, man kay damaa waaru sax.
Yër nga sama TikTok.
Man kay lu ma ci dugal sax laa xamul. Dama doon xool nii ba gis ay TikTok, ba gis sawaay kii ma bind Sud FM, am lu ma doon xool. Far ma gis Nicolas ci biir fee Mais xumb na de.
Bilaay walaay. Bilaay walaay.
Xumb na loolu, am na ay fecc ci biir, ay yuuxu.
Waaw, man sama compte TikTok dafa xumb.
Waaye lu ma yuuxu loolu. Laay laay.
Man TikTok bi xoolal, no stress laa xëy dund.
Dama lay gis ngay yuuxu dugg fii, génn fii.
Bilaay, di fecc di pàkkar ni.
Waaw, di pàkkar ñi fii.
Defaat naa ci tey sax.
Ah.
Waaw, gars yi ngi ma naan ci kii bi, ci direct bi, ci sànq bi may animé, gars yi ngi ma naan ah yaa ngi d'accord de, ma ne waa nii laa koy jàppee daal mu neex.
Ah moom loolu noonu am na, neex na de, wax dëgg yàlla man sax yàgg naa fa xool tuuti de.
Waaw, xumbata dagan. Waaw, da nga koo yër.
Xool waaw, dama ko wax nga dëgg de.
Waaw, da nga koo yër. Waaw.
Non, yëruma ko, dama ko xool. Xam nga yow dama ko xool bu baax a baax, xam nga yër ak yundu lu bokkul, dama ko xool nii.
Ah, yër ak yundur lu sa kii.
Waaw, xam nga yundu lu may demee la ku nekk ne ci sàkket ba ne nga xaw ko kii, man ko xaw ko bàyyi xel noonu, xaw ko tatafa noonu noonu.
Ah ah. Waaw.
Waaw, yër nag mooy la xool nii te gisagoo ko, ngay kunti kunti nii.
Ah, loolu mooy yër.
Waaw, mooy yër.
Ah, yow Kumba Gawlo woyoon na fi ma yër li nga yor, ma yër ma yër ma yër ma yër ma yër li nga yor.
Ah déet.
Ma yër li nga yor, man ma li on ma li nga yor, ma yër, ma yër, ma yër, ma yër, loolu yëpp wax na ko fi.
Ah hadi.
Mais nag wax ji dégg-dégg na laaj na bu ko kenn jàppee fa ko nit ñi bëgg a jàppee.
Waaw, quand même, quand même.
Yow de, yow foo ko jàppee?
Ah, dama ko yemale ci li mu way.
Ah déet, yow déet, yow mi yaay problème bi, yow mii nag yaa di problème. Ku ko fi wax? Ah waaye yow mii ku ma xam nga bàyyi buum gi yooyu. Ah
Oustaz c'est
Oustaz, damay leeral.
ah déet, ku la leer leer loo
Oustaz.
Xam nga barki démb wax naa fii, nee naa leen wax dafa metti ndax ku nekk ak na nga koy déggee.
yow kay baal mu sedd rek.
Oustaz nee na nga bàyyi mu set yow itam gars yi
Waaw, loolu dëgg yow baal mu
Non, dama koy
duggal
sedd rek.
expliquer parce que Oustaz damaa bëgg dugg ci guuf bi te man duma ko nangu.
Ah déet déet, yow ko yaa ci bëgg a dugal ndax yow.
Maa kàmbal, man du ma nangu Oustaz nga may kàmbal sa xalaat.